Ak mën masla ak nit ñi, ndax boo ko dee seetaan di nga jàng benn jikko bu Yàlla wax yonent bi ca fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Oustaz Alioune Sall dafa bokk ci ñi nga xamante ni li Yàlla waxoon rek, wala kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min xawlik. Dina maslaa ak yow ba dugal alxuraan ci sa dënn, dina maslaa ak yow ba dindi stress ci sa dënn. Waaye mu nekk mag mu yaru, mu yiw, moo xam ne ak lu mën a xew doo dégg mu tontu. Mba sànq nee naa ko nag sama référence nga, faw ma jël jikko yi nga yore. Du ma gis nga tontu, du ma gis nga wax lu ñaaw, te ñun dañoo jàpp ni loolooy farata. Oustaz, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo nuyoo, di bég ci li nga nu boole jotaay bi, ngi bëgg ñu am tiyaaba. Alhamdulilah, maa ngi ci ndokkeel sama bopp, di del ci ndokkeel yow it, di ndokkeel képp koo xam ne ki yaa ngi ci gàmm gi.
Yaa ngi ci cérémonie officielle bi nga xamante ni at mu jot dañ koy def fii ci Tivaouane, mboolem kilifa yi daal di fi daje. Sa teewaay tey lan la?
Sama teewaay mooy bëgg li gaa yi bëgg rek. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Farxa googu laa bëgg a bokk ak ñëpp rek, moo tax jël suñu tànk ñëw toog ci teewaay jataay bi.
Dafa am góor goo xam ni dama la bëggoon laaj benn jikko ci moom rek, muy Serigne Babacar Sy Mansour. Bu ñu la waxoon ni mboolem jikko yi, ban jikko nga ci gis ni jikko bii daal moom yéem na la ci moom, ban ngay wax?
Jikko ji mi ci yéem mooy di wax dëgg te nangu dëgg, ndax nit léeg-léeg dégg nañ waxante dëgg, te boo ko waxee dëgg mu mer. Képp ko nangoo wax nit ñi dëgg, da ngay nangu ñu wax la dëgg. Moom jikko jooju daal neex. Ker ba mu toogee da njëkk ne ah, toog naa kat, ku fi wax loo xam ne bu ñu ko waxee ci pénc ma nga bañ, bul ko fi wax. Man jikko jooju neex na ci moom lool, alhamdulillah.
Ñu ngi ni toog ak sunu papa, Pape Makhtar Kébé. Ñëpp yaakaar naa xam nañu ni xam nañu góor gi mu ngi nii, waaye Serigne Moustapha ngi nii ci wetam. Nee na jox na Serigne Moustapha kaddu yi, ndax moom bépp message bu war a jàll kër maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, ci loxoom, si gémmiñam la daan jaare. Lépp loo xamante ne xalifa bi wax na ko, moom la ñu daan jox, mu daal di ko jàllale. Mu nekk mag mu baax, nekk mag mu yiw. Waaye ñuy nuyu Serigne Moustapha Sy mi nga xam ne moo nekk ci wetam. Serigne bi, salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Mouhamad, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di la ziyaara, di leen sant ci taxawaay yi ngeen di am ci gàmm gi, di couvrir bisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla seen média bi, tabarakallah, seen télévision bi, yal na ko Yàlla gën a jëme kanam, Yàlla gën ko dëgëral. Di ginnaaw nag bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xanaa di yëkkati kàddu rek, di ziyaara tabarrukin wastimdaad, di ko jëmee ci jëmm ju tedd, di suñu sëriñ, suñu wayjur, alxalifa al aam li tariqati tijaniya, muy suñu sëriñ Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour. Di ñaan Yàlla, di ko ndokkeel, di ñaan Yàlla guddal fanam, gën a guddal fanam, yokk ko wér ak wérle. Umniyaat yi mu am yëpp ak liggéeyam fi mu toll, yi mu jot a sumb yëpp ba toll fi, Yàlla na Yàlla mottali lépp ci kanamam. Yàlla mottali Yàlla mottali na ko sax ba pare. Jumaa ji Yàlla ubbi rek moo ci des, Yàlla nañ ko ubbi ba mu jiite ko ay at yu bari lool. Rakkam, soppeem, xaritam, di léppam, Sëriñ Maodo, moom tamit Yàlla defal ko loolu, sàmm ko, aar ko, guddal fanam, defal ko mboolem njabootu Seydi Hadj Malick. Su ma nee njabootu Seydi Hadj Malick nag, ñi aju ci moom, njabootu deret ak pas-pas, te pas-pas sax moo ëpp doole nag fuuf sax, ndaxte nitu Yàlla yi pas-pas la ngay ànd ak ñoom. Ndax boo déggee suñu borom Yàlla wax Seydina Nuux: innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih. Min hadihi al aya nafhamu anna al ahliyata innama takunu bil imaani billah subhanahu wal amali salih, laa bil bunuwati at-tiniyati faqat. Kon boog ñu ngi leen di ndokkeel, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg a fekke. Li ñuy soññ rek, di ko soññ suñu bopp, di ko soññ képp koo xamante ni bi Yàlla mi ngi def yaa ngi ci réew mi, moo xam gàmm si nga Tiwaawan, moo xam foo mën a nekk, ngay bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom moo xewle. Te tabaarakallaahu, ku julli ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Boo jullee 10, Yàlla julli 100, nga julli 100 ci moom, Yàlla julli 10, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Wallahu yudaa'ifu liman yasha. Kon boog ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeem, ci leeram yi nga xamante ni bi moom la Yàlla di wàcce ci fan yi ngir tere la ko bisu soppem bi, Yàlla nañ ci Yàlla nandal ñun ñëpp ba fo bàkkaar am, Yàlla na ko Yàlla raxas ba mu set, Yàlla def naataange, Yàlla defal ñu nawet bu baax, nawet bu bari xéewal, macha allahu. Yàlla sàmm ta aar. Di tabarakallahu, di nuyu mbooleem koo xamante ni bii rek teew nga fii ci Tiwaawan, moo xam ci yeneen Bërëb yi nga xamante ni bii danañ fa màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndaxte du fii rek, ñëpp a ngi màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko.
Ci benn question boo xamante ni kii nag surtout Cheikh Seydil Hadji Malick la radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi, bëggoon naa xam lan moo tax bu ñu nee gàmm rek sa xel dem Tiwaawan.
Waaw, loolu Yàlla dafa dogal liggéey bu ci Seydi Hadji Malick liggéey la, ndax ba mu koy taxawal booba kenn waxagul wax gàmm fii Sénégal. Mook mbokkam mu tedd ma di léppam Maam Rawxaan Ngom ñoo ko njëkk a tàmbale. Ñoom ñaar ñoo njëkk a tàmbale gàmm, daan fanaanee jàng alquran, fanaanee def ay azkar, fanaanee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donc boo nee gàmm rek Sénégal, boo nee gàmm rek ñëpp seen xel ci Seydi Hadji Malick lay dem. Loolu moo ko waral, ndax moom moo ko njëkk a taxawal fii ci, waaye nag mu teg ko ci ay charte, ay conditions, ni màggal leen guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag bu naree am loo xamante ni bi jàdd lu jàdd yoon la, lu sharia nanguwul, lu sunna nanguwul, su boobaa nañ ko teg fële. Moo tax yaa ngi gis fan yi passé rek kilifa yi ñi ngi artu yenn yenn yi xew ci jamonoy gàmm ak ñiy ñëw di am neneen lu ñuy doxale ci wàllu puukare. Loolu baaxul. Gis nga sëriñ bi, li Yàlla gën a bañ ci jaamam, li Yàlla gën a bañ ci jaamam mooy kuy wanewu. Bari na ñoo xamante ni loolu moo leen alak. Waaw, te dara gënu la ñaaw nga am yéene bu baax ci Tiwaawan, loo am def ko fi ba pare di xoole ba ay benn benn nar la yàqal sa tuyaaba, dara jaru ko. Waaw, kon boog kuy ñëw na nga ànd ak pas-pas, ànd ak xol bu laa yaatu, xam ni fo indi wuñu fi, jaamu Yàlla moo ñu fi indi, ci taxawee guddi yonent bi, ci waxtaane ay melokaan, waxtaane ay jikkoom, ndax ñu mën ko def leçon de vie. Loolu moo am solo. Kon boog na ko ñëpp bàyyi xel. Loolu moo doon kàddu yi. Macha Allah, jazakumullah xeyran.
Kontaan naa bu baax si Malick. Ñu ngi noonu, bég nañu, kontaan nañu. Gis nga xam-xam bi nga xamante ni tabaarakallaahu. Kii nag Serigne Maodo moom moo ko jur, surtout Cheikh Seydil Hadji Malick la radiyallahu taala anhu. Macha Allah, mu ngi noonu. Bu ko defee rek ñu ngi nii gis sunu mag, gis ki nga xamante ni moom mooy sunu kilifa, ki nga xamante ni moom mooy sunu modèle ci yoon wi, di sunu baay Abdou Aziz Mbaye Mame Fama. Man nag frère la, mag la ci man. Serigne bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu bu baax a baax, di wax sa mag la, mais sa wajur ak sa papa sama mag la, daan ñëw ci di ma nemmeeku nag, fa ma mos a nekk fekk na ma fa. Am kontaan lool ci jàkkaarloo ak yow.
Tey nga ñëw fii nga xamante ni moom mooy cérémonie officielle bi, waaye ci sa mbaax, ci sa jikko ju rafet, ci sa tedd, ba tey képp ku fi ñëw balaa ñu koy présenté ci sa làmmeñ lay jaare. Bu ma la doon laaj tey xalifa général des Tidiane, xalifa bi mooy kan, loo may wax?
Sëñ Babacar Sy Mansour, wax ni mooy kan dafay jafe. Li nu xam rek mooy doom la, sët la ci maam sax Seydi Hadji Malick, di doom ci sëñ Mansour Sy Balxaw mi, di doom sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh ak sëñ Habib yi nga xam ni ñoo ko séq ànd ak moom ci mission bi. Mooy ki nga xam ni bi mu ñëwee daf ni lu sëñ Abdou Aziz Al Amin doon def ak responsabilité bu mu joxe woon, wéyal naa ko. Mooy ki nga xam ni lépp loo xam day cër, mu ni maam Cheikh Seydi Hadji Malick tax nan ko jox ku ko yelloo, ku ne mu joxe ko. Looloo waral sëñ bi toog di sëñ Moustapha nekk organisateur principal u gàmmu gi ak siyaar général. Ma toog ak kii nga xam ni mooy maam Ousmane bi nga xam ni xam nga ko bu baax a baax a baax a baax, ah bu Koskas. Kii mooy organisateur principal bi, Khalifa Niang, ñu ànd ak ñu dend ak sëñ Moustapha. Kii mooy docteur Macoumba Diouf, borom xam-xam bu baax a baax a baax a baax. Ñii ñooy ñi nga xam ni ak sëñ Abdou Hamid ñoo xalaat li nga xam ni moom lañ war a tëral ren. Mais gàmmu gi liñ ci war a mën a jàpp mooy ni këri diine yi ñëwee moo lay won ni këri diine yëpp benn lañu, et que ñu nanu def fexe ba képp koo xam ne da nga jóg yëkkati sa kàddu jëme ci kilifay diine yi, ñu teg ci yow yoon ni ñu koy defe bu ñu jógee dëkk ci politicien, parce que stabilité réew mi ci ñooñ la bokk. Te heure bu ñu ko defee laal pas-pasu doomu aadama jullit, te ñi koy def ñëpp seeni baay ak seeni maam kilifa yooyu lañ toppoon. Kon message bi ñuy joxe mooy nanu jox cër kilifa diine yi, nan leen sàmm, nan leen ormal. Ñii fi toog ñëpp coor loon juddoo. Kon war na noo jàpp ni ren bokk gis nga délégation yi, gis nga kër yi ni mu demee. Ñu leen di remercier parce que tous les ministres bi président jógee, président assemblée nationale sëgam, di féliciter la presse seen taxawaay, seen communication. Mais li ñu jàpp daal mooy tey maam Cheikh Seydi Hadji Malick ba muy woote, ñun ñii wuy, ñun ñii ñëw ñëpp wuy si wu noonu, suñuy waajur sax xëy nañu wuy si woon, ñeneen a nekkoon ak moom ba tey ndoloon yi nekk fi. Ñuy ñaanal ñi yor ndono li Yàlla sàmm leen. Mais sëriñ bi tëralee lu rafet la, Ni sëñ Moustapha ak sëñ Cheikh bu sëñ Mansour dem leen ci sëñ Babacar ngeen toog. Mais loolu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo ko njëkkee woon. Daf ni woon na sëñ Maodo Sy ànd ak sëñ Abdou Aziz Al Amin ñëw fii ci jàkk sëñ Babacar, sëñ Pape Malick ànd ak sëñ Babacar Sy Mansour dem ca jumaa ja. Boobu organisation la fi fekk, moom la doxal. Loolu mooy ki nga xam ni mooy le stabilisateur, mooy ki nga xam ni mooy le réconciliateur, mooy ki nga xam mooy le médiateur, moom sëñ Babacar.
Mu ngi noonu, ñu ngi noonu di ko jaajëfal. Sunu mag la, sunu kilifa la, waaye nekk koo xamante ni daf ñuy conseiller. Est-ce que dina yomb? Salaamaaleykum sëriñ bi, maa ngi lay nuyu si, maa ngi lay ziar bu baax a baax, maa ngi leen ndokkeel sëriñ bi, maa ngi lay bégge bu baax a baax a baax a baax, maa ngi lay bégge, maa ngi sàkku ñaan bu baax a baax. Tabaarakallaahu. Gis ngeen mu ngi noonu, damay xalaat xataay bi, loolu mooy tax. Tabaarakallaahu, damay xalaat.
في روضة الرسول جلوس.
Man nag sama sëriñ a ngi nii toog. Kii tey nu ma mel ci média, kii moo ma ko defal. Kii Sëriñ Moustapha Sy Djamil moom mooy waajuram, kii mooy sëñ Mame Malick Sy. Tabarakallahu, bi may gën a nekk tout tànk ci la ne ma Mouhamed, ma ne ko la bayka, mu ne ma demal nga liggéey ci média, gis naa la ci média. Booba nag maa ngi lay wax ni la booba af nu mu tudd waay, média yi ma doon wax sax booba dama ne ah naa jéem rek, waaye mbaa xam mu may orienté ba tey yaakaar naa Sénégal gépp di ma dégg. Waaye mu ngi noonu ci téléphone moom, tabarakallahu gis.